Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Xarit, bul tamal yow sa bopp la jël, te loo man la tàggoo la tee diw la jël. Xarit, bul tamal yow sa bopp la jël, te loo man la tàggoo la tee diw la jël. Kafe kiy ataayaa ki miskit jërul di xaaree kañaane kaleb cam muñal. Njegam am nga naanal, njegam nag amoo, faral muñ baam kooti déggal ndigal. Gurookuk ndawal yit jërul leb ba tey, kaleb war dafay ñàkk sir ñàkk njël. Te ab lal bu ñuy tëddëku fas ba tey jërul leb, ko leb yi bakkan lay lebal. Njegam bëgg nga yi nag te am seeni njëg, fabal mbaa nga jox sab sëriñ far mu jël. Na ngay not bakkan yow te kët bum la not, bu lay woo ci loo xam ni wóorul bañal. Bu lay woote ci mbor dalay lor bañal, bu lay gàdduloo nit dalay nax dawal. Leb ak leble ak gàddu nit yett yi, ku koy def asal leelu bon xëy ko dal. Ngor ak diine ak worma yi jeena tey, te yii nag bu jeexee lu dul ay desul. Ku ñëw may ko loo man te bañ koo lebal, li lee gën di soowoo këreccoo kaxul. Lebal Yàlla moo gën lebal ab laram, dawal lépp luy lëjle ak kuy lëjël.